Ma dikk wax ko sëñ bi ni ko sëñ Sam di moo ma yónni. Ndookaa laa fajaroo. Mu ne ma kon de teel ngaa jóg. Ma ne ko waaw, mbul kayel mbul laa jaar. Jaar kayel, jaar jawri kutta ñëw. Mu ne ma waaw, kon de teel ngaa jóg. Ba ma ko waxee daal ni ko nee na ma nga fa nga ko tegoon di nekk ca la nga ko doon def loo. Sëñ bi ni tekkab diggante daal ni ma waaw, kon de dundu daara ja moo jeex. Nga xam dañoo déggante woon. Daawul jàmbat sëñ bi dara. Ndookaa xam ngeen ni bokk na ci daara yi gënoon a metti ci sëñ Sam. Daanaka ni nit ñi daan dunde la daan dunde. Wallahi ndookaa toog nañ fa, nit faatu fa, ñu koy génn di ko andi Tuubaa, nit ñi di ko ñee naan aka neexoon ma def ni mu def, ndax daara ju metti. Booba ndookaa gobar jaasee fa am. Xam ngeen gobar jaasi lekk wenn waxtu. Booba laaxu bett wala boo xam ne sëñ bi dafay wax sëñ Sam ni ko ginnaaw gone gan yi dañuy ñëw saa su nekk ci fay li mooy bisaab bu xonq bi, nan ko suukar ba mu damm digg, ñu def ko ci laax bi. Suñu sëlmalee tàkkusaan ñu teg booli ci buntu jàkka ji, nga taxawu gone yi ba mag ñi duñ ko xéwloo bàyyi leen. Booba daa nga gis ku tëdd ba 23 heures mu jóg dox ba ci xuru daqaar yooyu di rocc ci caf na ji lekk da xiif ci xobi daqaar yi. Àgg nañu ci benn bi sëñ bi ñëw fa, ñu koy wax mettitu daara ji, naan ko Mbàkke day daara ji daa metti xeetu mettit woo xam ne doy na waar. Sëñ bi daal ni sàllaaw day su ma neexoon mu mel ne ndarug sëñ Tuubaa ga, waaye damaa bëgg ngeen barkeelu ca xumaag ga. Damaa bëgg ngeen barkeelu ca xumaag ga. Xam ngeen ni xumaag sëñ Tuubaa daana jël benn ci bub dugub bokk koog mag ñi, kenn ku ci nekk mu jël kubéerug satala sottil la ci ndox, daal di lay jox benn ngëbub dugub, daal di la bisimilah ba suba wala ba guddi. Booba neexut. Sëñ bi daal ni su ma neexoon mu mel ni ndarug sëñ Tuubaa ga, waaye damaa bëgg ngeen barkeelu ca xumaag ga. Daal ni sàllaaw xam naa ne daara ji neexut, waaye su ngeen ko muñee te topp kilifa gii ma leen booleel di sëñ Sam Mbàkke Ndoka, fu ngeen dem yéen a fay gën. Sëñ Saliou woonu ko wax. Su ngeen muñee mittit wi jàmbatoo leen ko topp sëñ Sam mii ma leen booleel, daal ni su ngeen fi jógee fu ngeen dem gën fa. Fu ngeen dem gën fa. Ah, waaye loolee sëñ Saliou waxoon ñun ñëpp tey jii ñu ngi ci teg suñu bët, ñu ngi tedd teddin woo xam ne suñuy coono àggu fa. Fu nu dem ñu xormaal nu, jox nu cër ca dara na waralu ko lu dul Serigne Saliou Mbacke manu yar ak jàmbaaram jëm ñu booleel jëwriñ ju tedd joojee di Serigne Sam Mbacke Ndoka. Nee naa sëñ Sam keroog ban koy waajal ba jàppoo ko jëm ak moom ci jumaay Mbàkke xewar gii, képp ko am gisu xol wala nga am leer yëg nga ni jëmm ji dongay dar di yëkkati xas day kii jotaayam bi tey jii sëñ Tuubaa gi fi. Man maa am yëg-yëg boobee keroog barke borom Tuubaa bi ñu koy dugal fii ci jàkka ji ngir waajal ko. Képp ku ko teewee xam nga ne jotaay boobu sëñ Tuubaa nga fa, maamam Serigne Mamor Soxna Jaara borom saama nga fa, waaye jàmbaaram jëm doon liggéeyal Serigne Saliou keroog utewul jotaay ba. Keroog gis naa fa jëwri ne xel kom yoo xam ni ba ma leen gëjee gis ak léegi ëpp na 15 at. Mag ñoo xam ne daanaka génn tun, waaye keroog ñoo ko gaw. Keroog gaañi yëkkati nañ Jazbul Xuloob, dégg nga, di ko baamtoo ko baamtuwaat, mu tëdd gaa yi tiim ko di ko yëkkati. Man leen yéen a ngi koy jàngal lu mu miin. Sëñ Amidun mii nee na ma bi mu nekkee ci tawat ji rek am na diggante boo xam ni kon di saafara danaan teg leen fii, waaye andi leen ma xas day sëñ Tuubaa yi rek man moo may faj. Sëñ Sam nag dafa bokk ci ñooñu nga xam ne ku Sëriñ Saliou Musaana marqué, xam nga sëñ Saliou danaa marqué nit, da nga koy joxub dongo mu bind ci jëbi. Am ñoo xam ne day bind ci seen digg ginnaaw yi, am ñoo xam ne day bind ci seen dënn yi, daan ne la yóbbul ma ko bërëb sàngam. Su dee njàpp ndal la mu ne joxal ma ko sëñ Cheikh Atta ba mu fay nekk, su dee lagan ci ba fa sëñ Abo Gueye di nekk wala sëñ Saliou Saw, su dee ñaaru mu ne joxal ma ko sëriñ Cheikh Ndiaye Touba, waaye su fekkee ni Ndoka mu ne joxal ma ko sama jàmbaar ji sëriñ Sam Mbacké Ndoka al Mubarak. Waaye sant nan ko ca sëñ Sam Mbacké Ndoka fii mu tëdd, barke Sëriñ Touba xam na ni sant nanu ko fii mu tëdd, xam na ni jàmbaaram ja du ko bàyyee maamam mukk. Kenn ku ne xam na ni moom maamam mooy Serigne Mamor Soxna Jaara borom Sam. Waaye xam ngeen ni Serigne Mamor Jaara borom Sam lu mu gaaw gaaw ak lu mu jàmbaare jàmbaare, barke Serigne Touba moog sëñ Saliou koy xëccoo, sëñ Saliou du ko bàyyee. Kii li mu defal sëñ Saliou, lim ko jàngal ca ay kaang ban mokkal alquran, ñi mu jàngal xam-xam, Ñi mu yar yarub islam ba tey jii bari na koy soow, ku ñuy soow mu nekk ci télé yi wala rajo yi, ñëpp naan kii moo yéeme ca loolee Serigne Sam Mbacké Ndoka moo ko def ci moom. Barke borom Touba. Bari na ku ñuy coow ci dongoy sëñ Saliou di tuddi turam, man damay bañ offensé nit, waaye bari na ñu ñuy tudd laa la wax, di leen yëkkati ak di leen jox cër ca lekk ci ñoom. Sëñ Sam Mbacké moo ca wuutu sëñ Saliou, moo ko ca def. Moo tax keroog ba mu làqoo tëdd fii ci jàkka ji, jumaay ji, ku ko tiim xam nga ni tiim nga ku fees dell ngërëmal Yàlla, ku yóbbaale jom. Keroog la sëñ Modou Moustapha waxoon Serigne Touba keroog bi mu ko tiimee njaarim, man loolee moo nekkoon sama xel bi mu tëddee, mooy yaa am fit, yaa am ngor, yaa am jom. Sëñ Sam keroog ba ma ko tiimee, man li sama xel nekk mooy kii tëdd moo am fit, moo am ngor, moo am jom. Sëñ Saliou ko defal lépp, moo ko joxi soxnaam, moo taxawu ay jabootam, lépp moo ko defal. Sëñ Saliou dañu ko woon yow sama cër nga ci sëñ Touba. Moo tax yéen sëñ Amidoune bu leen ragal dara. Damay faral di wax ni fitali ko fekke ban koy sox suñ koy tiiree doo daw. Am déet, fitali ku fekke ban koy sox suñ koy tiiree doo daw. Ñun nag ñoo fekke ban koy sox. Su timis musaana jot, gars yi di yëkkati xasida yi, sëñ Saliou nii daan ni sëñ Sam toogal nii ñu teewlu ko. Xasida gii ñuy wax nooru daare nii rek, sëñ Saliou, sëñ Sam am na ngërëmam, am ngërëmal Mafatihul Bichri, caabi mbégte maa la ko wax. Toog nan ndookaa ci fajar gi mu jàng Bichri ba mu jeex, mu jub ci sëñ bi. Sëñ bi ni ko xasida gii ngay jàng sëñ Sam ngan xasida la? Mu ni ko Mafatihul Bichri. Sëñ Saliou ni ko jox ma loxo, xanaa xamoo ne xasida gi ku ko xëy jàng koo jox loxo suñu borom jéggal ko. Sëñ Saliou ko wax sëñ Sam. Sëñ Saliou mos na koo laaj daan ni ko nooru daari ni noo koy jànge, mu wax ko diir bu gàtt. Sëñ Saliou ni ko loolu dey ba may doon ndaw laa ko mënoon, waaye fi mu ne nii nii mënatuma ko. Bu yeboo kon la ma ci daan def nga ootuma ci di ma ko defal. Muy nooru daare ni. Te nooru daare ni moom la Serigne Saliou garanté waa jamono. Ban fa mujjee jox ko xasida gi, sëñ Saliou dafa listixaar ci xasida gi, da koo jël taf ko ci dënn bi ab diir, jékki-jékki ni ko kël fa tëjji. Xam nga ci bayit bu mu yem, wàcc si bihi hanni ya jundakal kiram muraaduhum minka wa ma faaxal maraam. Keroog bi sëñ Saliou yemee dañ alhamdulillahi rabbil alamin, lii de mooy tegtale ci darajey Seyduna Muhammad. Man sëñ Saliou yaakaare kenn du tasa ci man. Moo tax ma ko doon wax ca wolofal yi naan damay way ki jar way, samay way du jeex, nde moom mooy ki may way, Serigne Saliou moo nu neex. Bu may way ba koy way xalaat jëm ci moom, li may wax du jar way, sama xol di jeex. Li saa xol di fas moom la saa xel mënul, te lennal ko moo war ndelim am du jeex. Ma far naa ko yow yaa di koo xam ne nii amoo ndendandoo fenn, yaay ndey ji seex. Serigne Bamba moo wuutu yonneen ba tey nga wuutal ko jëmmam ja semmal ko seex. Serigne Saliou jógal bàkku yaay sédda tey, da ngaa raw ci kuy mbër te noppen ni meex. Da ngay nit ku mat nit ca doo nit ci wet. Sëñ Saliou li ngay jommale nit du ci col gu weex. Ñi doon nit dañuy nit ca yow raw nga nit ba far xam ci aw nit lu xol mënta jeex. Meloy Bamba yaa ngi ñu teg bët ci yow, ni koy déglu déglul ku déggul ni meex. Bu nuy jàq kay rek ku teg bët ci yow da ngay bég dalal xol yi ngir xol yi féex. Te li xew ci aw tiis nga ñuy dolli ngëm, mbégum Yàlla maa ngi ku lay bañ du féex. Sëñ Saliou amul kem bu lay dab ci am yërmande ba ñun ñëpp daw ñëw ku ney wax ba géex. Amul kem bu lay dab ci maandoo ka muñ ku dul tontuy tuumaal ci yow rek la jeex. Amul kem bu lay dab ci njàmbaar gu rëy, ci say tool ngay jommale ku ñuul ak ku weex. Sëñ Saliou yoway bàyyi miskin yi, yaa sell jëf, jirim yaa ngi ke sogoron nga may ñëpp peex. Ñi lot ak ñi wopp ak ñu néew doole ña, ñi lay dékki seen ndab borom xel comme xañoo leen sa ñeex. Waajaa nga kooku moo waajal Serigne Sam Mbacké Ndoka. Serigne Amidoune, sunu toppee waxtaan yi mën nañ fee fanaan. Yàlla seede na ni daanaka tey damaa gonte Thiès, ñaari at yi yëpp gisoo leen ma ndax itte yu bari. Waaye biig ba biig maa ngi ci sikki sàkka ñëw, waaye ma jekki-jekki sama xel nekk ci barab bu sëñ Sam Mbacké Ndoka booba day Mouhamadou Lamine waroo koo wuute, da nga faa war a dem. Ma ñëw ngir kóllëre googee, waaye ñëw it ngir yéen jàpp gu ngeen nu jàpp ci kóllëre, xam ni li ñu bokk ñoo ko bokk. Soxna Bali matul daanaka weer, matu ko la ñëw ba Thiès nemee ko sima, ndax xam ni ma deme woon ak Serigne Sam ak moom ci jëmmam niñ deme woon ca daara ja. Kon loolu ban ba muy am, maanaam jotaay bii li muy symboliser ci man dafa bari. Dañoo mës a toog daara Ndoka ci guddi gi, gone yi comme nii ñu toogee nii, Yëkkati xas day ba noppi toog di nelaw. Ban tëddee di nelaw am ci genn gone guy tuur ndox. Ba muy tuur ndox sëñ bi keroog comme woo rek ba ngay ñëw mun la bàyyi ko, comme woo ba ngay ñëw mun la bàyyi ko, daal di fetto sëñ Sam, daal di ko demal nga woo kee, demal nga xool ci jotaay bee daa am genn gone gu fay tuur ndox, te damay bañ kenn dem yee ko nit ko xàmmee kenn la xëy di ko xoolee. Moo tax sëñ Saliou rek a baax. Ah, demal nga yee ko, waaye soo ko yee damay bañ keneen dem di ko yee def yëfi gone nit ko ba xàmmee xale bi, xam ni moo doon tuur ndox ci guddi gi mu xëy di ko xooli bët yooyu. Moo tax sëñ Saliou ba baax. Sëñ Sam dem yee ko ba noppi, sëñ bi ni ko akasa noonu la yow de yeewoo ko yëpp jëppite. Am na ñoo xam ne gone suy nelaw su defee lu mel nii dañ koy fitnaal, te koy nelaw loo defati tayoo ko, koy nelaw loo defati tayoo ko. Moo tax yooyu lañ war di jàng, góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci suñu digganteeg sunu borom, royee ko sëñ Sam, bañ a yàq sunu temps ci dara, góorgóorlu ci daw majalisa shaqaawa, waaye jublu majalisa shaada. Sunu dund gi ñun am nañu roykaay. Ñun fi mu ne fii laa wax, jarul ñuy dem fu sori. Ñun buñ xool kenn, nañ leen xool sëñ Sam fam tegoon ni tànkam. Barki sëñ Tuubaa, ëllëg suñ dajeeg sëñ Tuubaa, wallahi wal Qur'an mu jërëjëfal nu. Sëñ Sam ci njub, sëñ Sam ci maandu, sëñ Sam ci doylu, sëñ Sam ci ragal yàlla, sëñ Sam ci dëggu, sëñ Sam ci ak njàmbaar, kenn yëmut ak moom. Bañ na ko ba am néegam, soo fa duggee néegi sëriñ Tuubaa yan la doon wax la lay fàttali. Day jël alxuraan ji ak téere xam-xam yi teg leen ci kaw lal bi, tëdd ci suuf. Moo tax jàmbaar joojee keroog ba mu dajeeg boroomam, dajeeg Seyduna Muhammad, maamam boroom Sam ak maamam ya ak jàmbaaram ji sëñ Saliou tertu ko, wallahi rusu fa. Kon nañ leen ko roy, nañ leen ko roy ci taxawal islam, nañ leen ko roy ci bëgg alxuraan, nañ leen ko roy ci bëgg xam-xam, nañ leen ko roy ci bëgg lu baax, nañ leen ko roy ci dëggu, waaye nañ leen ko roy ci bañ a bëgg àdduna, ndax àdduna moom kenn du ko topp ba jot ko, te kenn ku ci nekk balaa ngaa faatu loo ci war a am di nga ko ci am. Kenn du romb sa wërsëg, koo gis mu faatu wërsëgam a jeex, waaye nit sa wërsëg du des mu ko ci kaw suuf ngay faatu, mënta nekk. Ma min dabbatin fil ardi ila ala llahi rizquha. Kon nag nañ leen góorgóorlu rek dëgmal sunu borom ca jub te tege ci aw yoon. Ku ci toll ci jàng xam-xam jàngi ko, xam-xam day weesu, te ci kanam tuuti alal xam-xam la. Góorgóorlu ci ragal yàlla te bañ a dund sabiyen sabiyen walaw kaana nabiya. Waaw, doxal sa dox ci ndaw, soo màggee doog a jub wóoru. Sëñ Cheikh sama doom ji baax ji wax na ko léegi, man daanaka jarutoon may wax, moom mii li mu waxoon doy na. Ndax soo yëkkatee nit jox sa kilifa mu jàngal ko ba àgg ci sax kam doon jàngal raw la, yaakaar naa ni man su ma neexoon ma toog nee daan ne ah jox leen ko moom mu waxtaan moom mii, ndax maa ko indi woon ci sëñ Sam jox ko ko. Kon tey jii ba mu dikkee jël micro bi waxtaan ak xam-xam bu xóot bi mu wax, man sama xel dal na te sama yaakaar rafet na ak sama njort, ndax xam naa ni la ma doon ji sax na. Kon sant nanu bu baax, ñoo ngi ñaan fii képp ku fi teew saa borom teg la loxo. Sëriñ Mamar Soxna Jaara li ñuy séddale ci bisam bi ci tiyaaba ak leer, yàlla bu nu ci kenn ëppalee. Yàlla nañ fi takkee garaatu murit saadix, yàlla na fi sunuy bàkkaar sete wecc, waaye yàlla na fi sunuy bunti xéewal tijjeekoo, sunuy wér soqee ko fi ba faw, ñu làq fi ngërëmal yàlla ba faw. Waaye mboolem luñ fi def jàng ko fi ci xasida wala muy alquran wala lu mu mën a doon, yàlla na doon leer ju set wecc, ju leer nañ, ju sel yooru ba ca barzaqi Sëriñ Sam Mbakke Ndoka mu toog fa daan ni ko sa njaboot ga ñoo doon dundal sa bis boobee nga doon taxaw ci sunna, leer gee nekk nii ay yekki xéewal la, xéewalul ba bis penc. Yàlla nag ko sunu borom defal. Kon Sëriñ Amidou, foofu la ñuy yemale waxtaan wi, ñaan saa borom defal leen jàmm te defal leen tawféex te defal leen sutura. Kontaan naa lool te bég naa ndax ni ma fekkee jotaay bi. Maa ngi ñaanal ñëpp daal, ñaan ku fi dikk daal sa tànki dem ak sa tànki dellu si yëpp, yàlla nay leer, yàlla nay tawféex, yàlla nay sutura. Bi barakati Cheikh Al Khadim, barkeb Serigne Mam Mor Soxna Jaara borom saam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatuhu.
Wax dëgg Yàlla bég na.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.